إلى إله الله قد وصلت، الحمد والشكر لدن وصلت. إلى إله الله قد أوصلت، الحمد والشكر لدن وصلت. إلى إله الله قد أوصلت، الحمد والشكر لدن وصلت. سمدنا ليس له كفوا أحد، وأحمد المختار ليس من جاد. حمدت ربي على محمد، مسقادني محمد للسمد. حمدت ربي على محمد، مسقادني محمد للسمد. أحمدنا المختار نور الرسل، على الجميع صلوات المرسل. بالله والرسول والكتاب، وصلت لله بلا عتاب. أورثني الذكر الحكيم الصمد، وقاده إلى يدي محمد. لم ينع قلبي سك أو تغمين، مثل الأمين قاد للأمين. جزاء ربي وجزاء المقتمى، قاد لي الذي القباء اعتما. نسى للواحد ما لا أذكر، لأحد حود وإني أذكر. ناجاني القدوس بعقائدي، والقول والفعل ونعم قائدي. ناجاني القدوس بعقائدي، والقول والفعل ونعم قائدي. هدية الباقي الولي ذهذات، لخير الحدا وربحا منحات. توفيق ربي الذي وصلت له حداني ومن فصلت. التي وعد المتقون، آمين يا رب العالمين. وجعل هذه القصيدة من أعجز المعجزات الكاملات المتأخرات، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. ووهب لي مقدمات ادخلوا الجنة. أسب لخير جهتي ما ساء، بخير رد لي ومن أساء. دفي وجلبي بلا ارتياب.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalib yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel ci mboolem plateforme yi ngeen baaxoo ànd ak soxna Maam Issa Mbacke, njiitul fédération Ahlu Café, rawatina communication Sarsara bi nga xam ne dañoo jaayante ànd ak moom liggéey bi. Fu soxna si fara féete, ñu fas yéene ànd ak moom yaatal ko ngir bokki jullit yi, bokki taalib yi mën cee jot. Ñu leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Ni leen ko diggee woon nag, niki fan yi nu génn, waxoon leen ne bu ñu demee ci 10 fan ci weeru décembre, soxna Maam Issa Mbacke dana ànd ak mboolem fédération Ahlu Café ngir dem Xelkom, tool yi Daaru Tanzil, ngir bàddale ji ko. Loolu nag tax na tey jii ñu dajewaat fii ci Daaru Manaan, ci kër Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul gii, fas yéene waaj ngir dem Xelkom. Loolu moo tax bokk yi nga xam ne soxna si doon na leen woo, ñoom ñëpp ñu jaayante jóg ànd ak moom liggéey bi ngir fas yéene liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou. Ñuy santaat baax Cheikh Mourtada Mbacke moom Serigne Saliou, waaye mboolem dongay tarbiya yi. Mbokk yi, kon ni leen ko diggoon rek noonu la demee. Gis ngeen bagage yooyu nga xam ne bokki taalibe yi ñu ngi ñëw di ko ànd ak soxna Maam Issa Mbacke, fas yéene dem Xelkom. Dañuy bàyyee kàddu gi nag jëwriñ Serigne Abdou Lahad Dieye mi coordinateur bi. Xam ngeen ni soxna saa ngi ni toog, ngeen jàkkaarloo ak moom, mbooloo mi toog ànd ak moom noonu, fas yéene waaj ngir dem Xelkom. Waaye Serigne Abdou Lahad Dieye mi yor kàddoom, bu yëkkatee ay kàddu rek, yaakaar naa liggéey bi dina gën a yaatu. Te itam mboolem koo xam ne tàbbal nga ci saw ñaq wala nga am yéene tàbbal ci saw ñaq, def nga ko ci lu am solo, muy lan? Liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ndax Tuuba li abdin muridin sadiqin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Soxna Maam Issa Mbacke di jàmbaar joo xam ne dafa jël tànkam teg ko ci siraatul mustaqim, di liggéeyal borom bi subhanahu wa taala, di jaamu Yàlla, teg ko ci wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, di liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul, teg ko ci Touba li abdin muridin sadiqin lahumo. Loolu moo tax mbooloo mi mu àndal ñoom ñëpp ñu fas yéene ànd ak moom ci liggéey boobu. Serigne Saliou Mbacke nag radiyallahu taala anhu daan wax ni ñii laa mel Serigne Touba jërul wax, xoolal nu nit ñi mel ci yow, am nu nit ñi mel ci yow noonee nga mel ci Serigne Touba Xaadim Rasul. Yaakaar naa ne kon ku gis mbooloo mi nii ñuy waree soxna Maam Issa Mbacke, fu mu nekk ñu ànd ak moom, mën naa wane taxawaayam ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon ñu bàyyi xel Serigne Abdou Lahad Dieye mu dikk ak ñun ci jëwriñ yi nga xam ne ànd nañu ak soxna si liggéey bi. Waaye di jaajëfalaat bu baax nag jàmbaar di kenn ci biir liggéey bi, muy Serigne Mbaye Jale Sarr mi nga xam ne moom mooy président d'honneur fédération Ahlu Café. Saa bu soxna si jógee mu ànd ak moom, xam ne liggéey bi wenn ndax seen maam yu baax ya ñu àndoon ci keppaaru Serigne Touba Xaadim Rasul. Waaye soxna Mbooja Mbacke Mouhamed moom mi ngi ci biir liggéey bi, soxna Ayda Mbacke bint Cheikh Abdoul Aziz moom mi ngi ci biir liggéey bi, ak soxna Maam Jaara Mbacke ni mu ko baaxoo ànd ak moom. Mboolem ñey xare yi nga xam ne daan nañu ànd ak moom, soxna Fama Lo bàyyi ko ba Dakar ànd ak mbooloo mu takk, waaye taxaw ci taxawaay bu ràññee ko lool. Mbooloo mi ñoom ñëpp teewaat nañ. Kon dañuy bàyyee kàddu gi Serigne Abdou Lahad Dieye mi coordinateur bi, mu ñuy gën a miin sax dëgg-dëgg ñey xare yi nga xam ne ñu ngi ànd ak soxna si. Waaye lépp nag mbokk yi daal mi ngi nii, kenn du ko wax njàccaar, waaye nag ñu bàyyee kàddu gi Cheikh Abdou Lahad Dieye. Jërë ngeen jëf.
Di leen nuyu ci turu soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba bintu Sëriñ Modou Fati Xari ibnu Cheikh Massamba.
Ak mboolem mbokkam yu baax yi nga xam ne ñoo toog fas yéene ànd ak moom ci liggéey bi. Di ko tàmbalee ci soxna Ayda Mbàkke mu sëñ Abdou Aziz mu sëñ Baara, soxna Mbooja Mbàkke mu sëñ Amet mu sëñ Baara, ak soxna Maam Jaara Mbàkke moom sëriñ Gaawaan moom maam Cerno Aïcha, waaye ak sunu jëwriñ ju baax ji toog di sëriñ Mbay Jale Saar ahlu mat bàyyi ko ba Njaareem, di sëtub suñu maam ju tedd jooje nga xam ne ñëpp xam nañ ab taxawaayam ci liggéey sëñ Tuubaa muy sëñ Mbay Saar. Mu àndoon liggéey bi ak Seex Masamba, Yàlla tam boole ko soxna si ñuy rafetalaat rek li nga xam ne moo fi mas a nekk. Ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax ak ñi bàyyi ko Jurbel yëpp. Di nuyu itam suñu bàjjan Ajaratu Faamaloo, mi ngi bàyyi ko ba Ndakaaru Masaalikul Jinaan, ànd ak rakkam soxna Daba ak délégation mag ñëw teew, ak mboolem ñi nga xam ne teewe nañ jotaay bi rek. Suñu sañoon nag danañu lim tur yépp, kenn ku nekk ñu tudd la, ndax liggéey bi ko soxna si woote ko ci turu Sëriñ Saaliw, ñëpp dañu ko wuy si, wuy si goo xam ne sax gu kawe njortam la. Kon nag képp ku fi teew rek, buñ la tudd tam na nga xam ne xataayu jotaay bi rek moo ko waral, waaye gis nañu sa jëf te seere nañ ko te xam nañu ne Sëriñ Saaliw mi ñu ko jëfal tam incha allahu taala dina ko fay ci nam gën a rafete, ndax moom la sëñ Tuubaa waxoon rek, ñemewut bor daa am lu mu fayee. Di sant nag njabootuk Sëriñ Saaliw gi nga xam ne liggéey bii suñu ci demee nii rek ñooñu ci jàppale, tàmbalee ko ci Sëriñ Cheikh ak i rakkam, waaye di ci beral nag ziyaar ak nuyoo Sëriñ Mourtada mi nga xam ne tool bii di Daaru Tanzil daf koo jël féetale ko soxna si. Ñu ko ci sant baax di ko gërëm, di santam donga yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, muy Sëriñ Jiili mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ak sëñ Abdoulaye Gaye ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Soxna si nag fii mu toog lépp a koy fekk, ndax sëñ Tuubaa moom boo nekkee ci moom loo bëgg rek sëñ bi la koy ommatal ba mu egsi. Gis ngeen bagage yi, yaakaar naa da ngeen ko mën a xool ci image yi, muy jëf yoo xam ne jëf yu rëy la yoo xam ne mbooloo mi rek ñoo ko fi indi. Dina am nag ñoo xam ne danañ leen ci seppi tudd leen, ndax Yàlla moo dogal at mu jot soxna si liggéey bi fédération Ahlu Café bi mu ko àndal ci biir réew mi ak bitim réew, am na ci ñoo xam ne danañ am yéene lool waaye duñ mën a ñëw. Soxna si bëgg gum bëgg ñu dugg ci liggéey bi moo tax at mu jot mu tànn ab daayira wala ñaari daayira ne leen yéen laa féetale Xelkom, bàjjan na leen ko ca la nga xam ne moom la ko sëriñ bi jox, mu jox leen ci seen wàll. Ren nag ñaari daayira la ñu ndeyale liggéey bi. Benn daayira bi mi ngi nekk Ravenna, soxna su baax moo ko jiite ca Italie, di soxna Ndey Jóob, muy borom Pastef, di ko bëgg soxna si wax dëgg Yàlla. Yaakaar naa ànd nañ sax ak soxna si dem këram fii, fekk dafa jóge woon Italie ba ñëw fii fi Touba. Mu ànd koog sëñ Njawar Wàdd ak Màggat Ja. Ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, di santam mboolem ñi topp seen ginnaaw yépp. Bi leen soxna si féetale liggéey bi tam wax dëgg Yàlla yónnee nañ ko 258 000. Loolu boo ko xoolee mooy 50,100. Waaye beneen daayira bi nga xam ne tam ñoom lañ boole liggéey bi mooy daayira bi nekk Maroc. Ñoom itam ñu di jàmbaar, sunu jigéen Daxla lañ nekk ca Maroc. Soxna Ndey Mareem moo ko jiite. Yaakaar naa suñu waajur bu baax wi di soxna Fat Jaañ mooy waajuram wu jigéen, waaye ku baax a baax la, nekkal foofa soxna si ci Maroc, di jàmbaar lool, jiite daayira Maam Jaara ba ak daayira Ahlu Café yëpp. Mu ànd koog sëriñ Ousmane Diouf ak bokk yi nekk Maroc yëpp. Ñoom itam wax dëgg Yàlla biñ leen boolee ci liggéey bi yónnee nañ ñoom itam 259 200. Te loolu mooy rek 50,000 ak benn ak 840 yónnee nañ ko. Ñaari lim yooyu nag boo ko boolee day nekk 100,000 yu tegal. 100,000 yu tegal yooyu nag soxna si ni mu koy defee rek laaj nit ñi luñ mat ba pare defal leen ko fuñ xam. Soxna si jënd na ci ñaari nag. Ñaari nag yi mi ngi ko jëndee 100,012. Xanaa kon daa mel ni moom teg na ci weccet sax ngir mu mat lim boobu mu wax. Lépp nag ñu fas yéene ko yóbbu Xelkom ci liggéey bu tedd boobu, jébbal ko dongo yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi sëñ Mourtala boole ñoo ñoom. Kon waa Italie Ravenna soxna Ndey ak ñim àndal, ak waa Daxla ca Maroc soxna Ndey Mareem ak sëñ Ousmane yi ñu àndal, nañu xam ne kon loolu yi nga xam ne dajale woon nañ ko ci àddiya yónnee ko soxna si ci Xelkom ji, loolu itam soxna si defal na leen ko ci liggéey bi. Ñu ngi ñaan Yàlla ci barkeb Sëriñ Saaliw, képp koo xam ne def na ci ab dërëmam rek Yàlla na ko suñu borom ful, moom mi nga xam ne moo mën a ful.
Noonu mu ko misaale ci alxuraan ne da ngay jël wenn fepp jikko mu am juróom-ñaari gub, gub wu ne am 100 pepp. Suñ borom sax mën na ful gu ëpp googu, yàlla na ko fule noonu ci barkeb Sëriñ Saaliw. Suñ borom defal leen tawféex ba la ñuy wuti ca barab yooyu ñu nekk ñu am ko ba mën a dellusiwaat ci réew mi, mën a yor seen njaboot, mën a joxe addiya ak liggéey Sëriñ Tuubaa yëpp ñu mën cee wuy ci. Kon ñu ngi leen ci sant baax di leen gërëm. Ah, Baali Jóob tam day doom ci soxna si, suñu bàjjan xujje mi mooy waajuram, mu bokk ak soxna si lépp. Waaye nag moom day soppib Sëriñ Saaliw boo xam ne Sëriñ Saaliw sax ñëpp a ko sopp, waaye tàgge bu ne nag daa am jàppal diw. Moom cofeel gi nag da cee boole jëf ko ba ñëpp teg ci bët. Xam ngeen ne gone la, waaye nag ku am pësteef la, te Sëriñ Tuubaa moom wóorut woowu boromi at, waaye borom pësteef rek lay woo. Bi muy ñëw tey jii indi na fi ñetti saakoy ceeb ak ñaari bidon yi diwlin ak ñaari saakoy soble ak saakoob suukar. Loolu nag ku ne xam ne ne jëf la. Kon nag soxna Baali, soxna si nee na mi ngi koy sant di ñaan yàlla li nga xam ne moom lay wut ci Sëriñ Saaliw, cofeel googe nga xam ne moom la séq ak Sëriñ Saaliw, te loolu di jóge ci ab xol jëm ci jëmm, te suñ borom di ko dogal, lam ci yéene lépp bëgg ko, yàlla na ko am ci barke borom Tuubaa. Te xam naa ne ni ko soxna si gërëme tey magam di waajuram di léppam, noonu la ko waajuram wu jigéen wi gërëme. Kon nag soxna Baali moom itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax a baax a baax. Di santam suñu rakk sëñ Assane, moom itam at yële weesu yëpp dana soxna si jaayante ne gasoil bi ba suñu dem fële ca Xelkom oto yëpp moo leen di solal gasoil. Loolu itam ab taxawaay la, ndax yooyu yëpp lu ci manqué rek ci soxna si rek lay aju. Kon nag ku ko def mel na ni defal nga ko ñëpp. Waaye itam soxna Nogay Jang mi nga xam ne moo nekk xayra ak yaay Faati Anta Touré ñañ fa nekkal ñëpp, te xayra di léppi soxna si, ñoom itam dañoo waxoon soxna si ne ko suñu àggee ci dem Xelkom añ bi danañ ko jaayante, ndax nag nekk ci yoon wa xéewlu ba suur moo gën xiif, ndax xiif moom kenn du ko tudde sa doom. Kon nag ñoom ñi nga xam ne def nañ loolu itam ñu ngi leen di ñaanal te di leen ziyaar, yàlla na yàlla fay leen ci barke borom Tuubaa. Sëñ Bay maa ngi lay seereel itam waa Njaareem daayira bi nga xam mooy daayira Maam Jaara bi, ñoom itam ngir rek xam li soxna si daj ci bis bi ñu bëgg koo oyofalal, moo tax ma sasoon leen lépp loo xam dafa jëm ci ay ndugg, waaye démb la ko soxna Faati dugal, indi nañ ko, mi ngi ci bagage yi, dara manqué wu ci. Kon yow itam ñu ngi lay seereel loolu ndax yaa ñu nekkal Njaareem te mat ko fa sëkk itam. Sa ñëw gii nga ñëw teew tam soo yónnee woon rek mu doy, waaye bokk nga bokk ci liggéey bi di jëwriñ ji, moo tax lépp lu ñuy def yow itam nga bàyyi say itte, bàyyi lépp ñëw teew. Kon loolu itam ñu ngi la ci sant baax di la ci gërëm bu baax a baax a baax. Ñi nga xam ne ñoom nga àndal liggéeyu Sëriñ Tuubaa bépp. Ñooñu ma tudd nag xëy na dañuy ñoo xam ne rek li ma ko waxee léegi faawu tudd mën a am, waaye bi nu toogee fii tey ci suba bi soxna si egseegul, am na ñu bari ci mbooloo mi ñoo xam ne seeni àddiya jaarale nañ ko ci man. Bi soxna si ñëwee itam ma ko teg ko ci loxoom, yéen ñëpp seen kanam ngeen xam ne yéen itam loolu yi ngeen tegoon ci sama loxo mu jëm ci soxna si, loolu itam àgg na. Mënoon nañ koo limaat tam, waaye nag day guddal rek waxtaan wi. Waaye nag ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Suñu bàjjan Ayda Sàmme mi ngi bàyyi ko ba Louga ñëw, te bu ñuy dem Sarsara tam noonu la koy defee. Kon moom itam ñu ngi koy sant baax di ko gërëm, ndax soo jógee fële ca Louga ba egsi fii rek war nañ laa sant. Suñu yaay soxna Fatim Mbeng ak soppey soxna maam Isa, suñu nee soppey soxna maam Isa nag bàjjan Rama Saaxo ñoom a ngi ci, waaye suñu yaay yu baax yi toog yépp ñu ngi ci. Soxna Asu Mbeen Jaañ ñoom ñépp ñu ngi ci, yaay Mbaacoo nga ne toog, soxna Mbeen Sëy, suñu maam jëlee Mbàkke, soxna Bint Kanji, ñoom ñépp ñu ngi ci loolu. Joxe nañ sax seeni addiye ba pare, joxewaat seeni addiye ca foofa, nga xam ne kon kenn ku nekk yéene rek nga wone. Waaye itam daayira yi nga xam ne ñooy daayira maam jaara yi, te ñoom suñuy wax liggéey bi ñoo tax ñuy wax liggéey bi. Kon képp koo xam ne njiitu kuréel la, ñi nga xam ne dañoo nekkoon ca ngontu ya, suñ defee ngontu ba pare ma laaj addiya, addiya yooyu joxoon nañ ma ci 20,000 yu manqué 400 ci juróom benn ngont yoo xam ne def nañ ko. Am na ci ñoo xam ne sax seeni njiitu kuréel ñëwaat nañ tey jii fas yéene ànd ak ñun. Loola jiitu woon na tey, waaye ñu ngi leen ci sant di leen gërëm. Waaye ñi nga xam tam yàlla dogal na tey jii la ñuy ñëw, te bi ñu ñëwee ñoom itam jël nañ seeni addiya teg ko ci loxo soxna si, ñoom itam wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Am na ñu indi xaalis, am na ñu indi itam luñ def ci togg yi, am na ñoo xam ne indi nañ glace. Suñu bàjjan soxna Anta Jaañ mi nga xam ne moom itam moo saytu lépp loo xam dafa jëm ci wàllu jus yi, moom itam jus yaa ngi nii, gis ngeen ko moom itam ci image yi. Waaye tànk bi day metti, te loola tam ñu ngi ciy sàkku ñaan ci mbooloo mépp, ndax mbooloo muy liggéey Sëñ Tuubaa luñ ñaan rek yàlla def ko, yàlla saafara loolee ba mën a dellusiwaat ci liggéey bi, ndax ku jëm itte la. Kon lépp lu jëm ca la nga xam daa waroon a jëm ci wàllu googu, jébbal na ko suñu rakk Baye Moussa ba indi na ko. Jus yaa nga ne, waaye laax yi ñu war a togg ak ndugg yi ci ànd yëpp, muy soow yeeg meew yeeg suukar ak lépp, soxna si indaale na ko, ma nga nee. Kon mën nañoo wax ne sant yàlla bu baax a baax a baax, ndax ku daan dem Xelkom kat Soo amee mbaxal sax jàpp ca. Waaye nag bu soxna si yeewee ñaari nag, ceeb bi nekk nii, diwlin nekk nii, soble si nekk nii, bagage yëpp mat sëkk. Loolu mooy wane ne kon la sëñ Touba waxoon sëñ Masamba ne ko Masamba li des ci sama dund iit la, te yéen yéenay sama njaboot. Sëñ Saliou waxoon na yoon wi ku ne fa nga ko dabee rek fa nga koy fekk, ndax donga yi dañ ne ko xel kom daa neex léegi lépp am na fi, te ñun kan mbaxal rek ak laaxub soow lañ daan am. Mbaa ña jiitu woon daan lekk loola duñ ñu raw, ñun ñii di togg ay tufeeg yeneen ak yeneen. Sëñ Saliou ne murit bu ne fa nga dabe yoon wa rek foofa nga duggee ci oto ba. Kon nag la nga fa fekk rek loolu mooy sa wërsëg, Yàlla la ko séddee. Kon nag lii Yàlla nu ko séddee. Kon képp ku fi teew, buñ tuddee sa tur ak buñ tudd sa tur, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Soxna Xadi si la mee ci soxna si la nekk di ànd ak yaay sooda doomi soxna si ñuy lépp, moom itam café gi moo ko jaayante, te yaakaar naa café tam moom ku xëy rek faaw nga ittewoo ko, ndax daara ji yëpp soxna see leen di tàngalal café, loolu xam nañ ko. Kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax, di ñaan nag Yàlla mu teg ñu ci yoonu jàmm, ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm, te kenn ku nekk jotaay bi nga toog fii ak jéego yi nga jéggi ba ñëw fii, loolee lépp yal na la ko Sëriñ Saliou fay. Toogaay bi ñu toog ak lépp ba ñu ñibbisi lépp ci liggéey bi la. Sëñ Cheikh Diagne moom itam doomi soxna si la, moo ko wutal oto bi muy demee ba bi muy ñëwee, jaayante na ci yu baree bari yoo xam ne moom at bu jot da koy def ci liggéey bi. Kon yooyu ñu tudd rek day yóbbaale yi ñu tuddut, waaye yëpp nag ñu ngi ci biir loolu. Suñu bàjjen soxna Faamaloo mii ak soxna Daba bi ñuy ñëw ñoom itam indi nañu ceeb bu bari. Bàjjen Daba mi indi na ñaari saako ceeb, bàjjen Faamaloo indi na miskit mu bari, indi na ay jumtukaay yu bari yoo xam ne mënumaa limandoo yëpp, indi na ceeb, indi na diwlin, indi na lépp, indi miskit mu bari ngir donga yi, indi ay tame ak saakoog yëpp, te yooyu yëpp dañ koy ittewoo ci liggéey ba. Ay saabu sax indi na ko yoo xam ne pour daara ja la. Kon nag loolu lépp tam wax dëgg Yàlla taxawaay bu rafet la boo xam ne kenn mënut a tudd liggéey bi soxna te tudd ko. Bàjjen Faama ñu ngi leen sant baax di leen gërëm, di ñaan Yàlla sunu borom mu nangu liggéey bi ci barkeb Seexul Xadim. Am na ñoo xam ne bu soree soree sore lañ nekk, ñoo xam ne seeni addiya dañ koy jaarale ci numéro Wave yi, lu mel ni groupe Ila Sarsara. Am na ci ñoo xam ne seeni addiya ci man mii lañ ko jaarale, lépp bind naa ko te lépp tam incha allah danañ ko leeral soxna si. Kon ñooñu ñëpp tam ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax a baax, di ñaan lépp lu ci waay def ren rek Yàlla na nga mën déwén lu ko ëpp ci barke borom Touba. Di sant nag tey gërëm kilifa yëpp, kilifa yëpp yéene soxna si liggéey bi muy liggéey, ndax xam ne dafa nekk ci yoon wi war a nekk rek. Ndax kër sëñ Touba gi ku fi ñëw toog ak sa mbooloo xam nañ ne sëñ Touba la fi indi, ndax ku ne am nga kër, waaye nag kuy liggéey sëñ Touba bu la neexee nga waaje kër sëñ Touba. Kon ñoo ñu leen sant leen gërëm. Am na nag mbokk moo xam ne dafa nekkoon doomi soxna si, di ab soppeem, di ab xaritam, muy Mortala Ñas. Daaw gis ngeen ko sëñ Moustapha Ñas, daaw gis ngeen ko Xelkom, taxaw sax mënu ko, mu yor otoom, balaa yéeg ci oto bi sax dañ koo yéegal mu soog a mën a dawal. Dafa wàcc ab liggéey, te daaw moo nekk ci liggéey ba niñ ko tàmbalee ba nim jeexee, amul benn bis boo xam ne du xëy a Mbàkke ñëw ba ca tool ya mu jël la mu war a jël delluwaat. Kon ndam soxna si nee na mi ngi ñaan la mu doon liggéey Serigne Touba te jaare ko ci moom, Yàlla na ko Serigne Saliou fay. Tey jii nga xam ne moom dëddu na nekkatu fi itam, nañ xam ne luñ def ñu ngi ko ci fasaale, te nit suy def lu baax ba faatu, lu baax loolee mu doon def ña koy def suñ koy def dañ koy yóbbaale. Kon nag Yàlla na ko ci sëñ Touba jotale moom itam ca tuyaaba ja. Di santaale itam sëñ Mortala Kan mi, di sant sëñ Cheikh Samb, ñoom ñi nga xam ne ñoo yor communication bi ci Ahlu Café ak Sarsara yëpp, ñu ngi leen sant baax di leen gërëm bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Serigne Abdou Lahad Dieye ci kàddu yi am solo yooyu nga doon yëkkati léegi. Na benn bindkat waxe woon rek, wax ne ataaye ak café gu foor ak ceebu jën sax na Kajoor ak Saalum ak Bawol Mbawoor santan warte jébbalu. Waaye xel koom yi soxna maam Issa Mbacke ji, képp ku ñëw fii gis nii ñu waaje da nga xam ne jàmbaar waaj na jëm ci tool yi jàmbaar. Yàlla na sunu borom Yàlla defal nu wér ak kàttan ak tawfeex ba lañ fay wuti ñu def ko. Ñu ngi nangu ñaan nag noonu nga ñaan sunu xarit sunu wëlëre Serigne Amdi Moustapha Niass. At mu jot maag Cheikh Samb moo nu daan yóbbu ca tool ya, ak li muy tele tele bu ma waxee mu ne ma oto bi maa koy dawal. Bin fa mujjee dem ba yooyu koy dikkal dikkal ko ca tool ya, dikk naa soxna si ne ko damaa bëggoon chauffeur bi yóbbu nu. Ba chauffeur bi nangu noo yóbbu, soxna si nañ leen yóbbu. Waaye bi ma dikkee dane ma Mor, ma ne ko Mbàkke, mu ne bu ngeen ma lëngee ba ma dugg ci oto bi dinaa dawal oto bi. Maag Cheikh Samb ñoo ko lëng ba dugal ko ci biir oto bi, moo nu indi keroog ba nagsi. Yàlla xam na ko. Kon nag kooku yal na Yàlla xaare ko aljana firdawsi, Yàlla doole leen jéggal yërmande ci moom. Daana ma wax ne Mor, ma ne ko Mbàkke, mu ne sama tawat ji de maa ngi giñ ci Yàlla ne su ma Yàlla yëkkatee sama tawat ji, soxna maam Issa Mbàkke dina amaat ci moom taxawaay boo xam ne Yàlla rek laa koy seedeel. Wallaay naa si amoon yéene ci moom lool nag, ne ma daanaa sonn ci ay nit, waaye bi ma tawat ji gaar rek léegi wet gi ma féete Da li ma def ci nit ñi defuma genn wàll gi ci moom, waaye fi ma féete kenn fekk ko ci. Wallahi naa si mu ngi ci bàmmeel tey, maa ngi nii naa ko fekk ala kulli alin, rus naa ko fenal. Wax na ma ko ay yoon yoon miraaran, waaye foofee mu tëdd tey ci bar saxatu Muhammadiya, yàlla na Yàlla doole ko njéggal ak yërmande. Xam naa comme dañoo nekk ci wàccaay bëgg a dem, Serigne Mbaye Jële Sarr mi Yàlla dogal moom mooy président d'honneur fédération Ahlu Café, ñu jox ko mu yëkkatee ay kàddu.
Di gën a sant bu baax a baax a baax, di dokkeel mbooloom yëpp te di leen siyaar te di leen alaaq ñëpp itam, di sant itam Serigne Touba mi nga xam ne moom la neex tey mu dajale nu fi ñu ñëpp te mooy ki nu tànn, ndax Serigne Touba kenn tonnul ci moom noo koy liggéey, noo koy liggéeyalee, moom lay neex rek. Waaw, kon nag daa neex Serigne Touba mu tànn ñu ñu ko liggéeyal, loolu nag doy na sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ah, di wax ne moom mii itam di soxna Maam Issa, ah, li nga xamee ne moo nu boole mooy li nu fi dajale rek. Kon nit ñi wute nan, kon lii liggéeyal Serigne Touba ko may, moo ko may loolu. Moo nañu ñëpp ay doomu aadama nan miim aram dellu gi ñoo ko bokk, ñoo bokk bin, ñoo bokk taxawaay, waaye li mu def ci moom ba tax ñu daje fi defu ko ci ñëpp. Kon suñu borom bu ko neexoon def ko ci ñëpp, moo ne kenn ku ne am na lu mu la defal de, boo ko yëgee boo ko yëgul, suñ borom ñëpp la defal, waaye cër yee wute. Kon ki Yàlla defal ab cëru boppam yéene ko ko di ko ñaanal dana yokk sab cër. Kon loolu lañ ciy duggee rek ci gàttal ko, di ñaan nag nii nu fi dajee Yàlla na ko fi dajee at yu baree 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 bari, ndax sëñ Massamba Mbàkke ak Cheikh Ababacar Sarr ñoo bokkoon ci wanagu Buqaatul Mbaarak. Sëñ Mbay Sarr daa jël matt mi jalambaan la mu daan ko fejar di ko def ay saako di ko yéen taalibe yi ñu koy indi sëñ Touba. Ci la waa barsàq yi doon togge, ci la nuy laaxi sëñ Touba lu mu daan mas a def ci la ko daan defee. Ndax sëñ Touba da daan wax ne sama kër gi lu dul tur Yàlla du fi dugg, te lu fi dugg tur Yàlla la ko fi dugal. Dana Cheikh Ababacar Sarr su ma la amuloon maa koy defal sama bopp. Kon Ababacar Sarr taxan na ma ma taxeel la, moo waree matt mi ñuy taxan, taxawal na ma taxeel la, ku ci feeñ ak genn matt mooy sa seede yomal xiyaam. Matt moomee nag la sëñ Massamba daan sëq ca barigo yi di ko tàngale café gi di ko jox ñuy kuréel. Kon kii li nu dem bu nu demee ba Yàlla boole nu Europe xam ne li sëñ Touba boole nu.
Kii kon jërë ngeen jëf. Lii moo nekkoon kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci pàkk bu sell bi Daarul Manaan, kër Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ci bokk yi nga xam ne waaj nañ ngir fas yéene ànd ak soxna Maam Issa Mbacke dem Xelkom. Alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ñu dem ci bismillahi rahmaani rahim, dellu si waat ci alhamdulilahi rabbil alamin, te jëf ji ñu fa jëf Yàlla nang ko. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan sa borom Yàlla defal ñu tawfiq jaana tasir ci barke Serigne Touba ak Xaadimu Rasuul.
Moustapha Niass di ko fàttaliku ndax heure bi daaw lañ ko gisante bi ñuy dem Xelkom Daaru Tanzil. Mu doonoon jëmm ci baax loo xam ne amoon ci man ak cofeel lool, dima xool bët ba muy xool waajuram, xam naa sax na ma doon xoole wu ko waajuram, ndax waajuram dafa toog, papaam toog, ñëpp toog, mu ne Moustapha may naa la ko àddina ak àllaaxira, man léegi ab jaamam laa, su ma xewlee damay may, ba loolu noonu la doon doxee ci man. Moustapha tamit cofeel googu la doon doxee ci man, li mu doon tawat tawat bu ñëwee Xelkom loolu bas nag sama di ma xool bëtub cofeel boo xam ne saa yoo gëstoo gis mu di ma xool bëtum bëggeel, bëtub cofeel, nga xam ne kii cofeel gi mu am ci man yéene na ñu yéene woon ko mu wér lool nag, waaye jaamam bëggam Yàlla dogalam te ko matal dem, ndax àdduna du kër, fii kenn dëkku fi, waaye am nañ ci moom yaakaar lool, ndax ci liggéeyal Sëñ Tuubaa la mujjee ak tawatam, ci liggéeyal Sëñ Tuubaa la def léppam ci biir tawat ba suñu borom moom ko. Te Sëñ Tuubaa yaakaar naa ne képp ku ko liggéeyal tawat ba faatoo àjjana ngay tàbbi, ndax li mu wax ne su ma tabjee ba tabjee sax suuf si ñoo may wuutu ci néew bi nga xam daf ma doon liggéeyal ci kaw suuf. Kon Moustapha rawatina nag suufu Xelkom gee mu mujj a teg tànkam, am nañ yaakaar ci moom bu baax. Li ñuy ñaan daal Yàlla bu ko cet jiitu ci kaw bàmmeel, Yàlla na ko Yàlla defal àjjana firdawsi, mottale ak ndawam ci àjjana, te njaboot gi mu fi bàyyi suñu borom wuutu ko ci. Loolu daal lañ koy ñaanal, di ñaan waajuram mi nag mu yàgg fi lool te wér.
حب الإله والرسول الحربي سلب لي نور اللسان الحربي سلب لي النحو مع البيان توفيق من لي جار بالعيان نسع للحرود كالماني سلم البديع سلع المحاني يقود لي من جل عن مثالي غير كثير غاب عن أمثالي نبي حبيبي سل الجلال الأكرمي صلى للحدا وسان عرمي نبى الذي البر له كالبر ظلمة الخلق لخير الدر علمني الحليم والخبير ما خاب عن الأمثال حفظ الكرما مدد الجلال والإكرام سرع صدري قال لي مرامي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.